Yi ñuy déglu, noo ngi leen di ziar, di leen sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru rabiul awwal. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, waxtu wu nekk yéen a ngi déglu rajo Touba International, kàddu gi di bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba yoonu Belel. Noo ngi leen di sant bu baax ci déglu gi ngeen di déglu, di leen gërëm, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di sant Sëriñ Moustapha Diatara ci waxtaan woowu nga xam ne defal nañu ko léegi, di sant ki nga xam ne moo ñu ko doon présenté di Sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf. Ñoo ngi koy sant bu baax ci leeral yooyu nga xamante ni Sëriñ Moustapha leeral na ko lépp jëm ci guddig rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ku ne xam na ne guddi gi suba la, bis ni ko suba ci waxtu wi dañu tàmbali di màggal li nga xamante ni moom mooy guddi gàmm gi. Loolu nag tax na rajo Touba International du dañ mukk di leen indil ay waxtaan yoo xamante ni waxtaan yooyu lépp rek dafay jëm ci fàttali ki nga xam ne moo waral guddi gi, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du dañ mukkit di fàttali lépp loo xamante day tax nit ki mën a dundal guddi gi ci ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi santaane, muy taxsimoo bi sunnati. Loolu kon noonu ngeen dégge waxtaanu Sëriñ Saliou Mbàkke wi, noonu rek mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ci guddi gàmm gi. Tey nag demaloon nañ leen ci Mbàkke Bawal, seqoon ak waxtaan kenn ci boroom xam-xam yi, ñu di ko wax Sëriñ Moustapha Lay. Sëriñ Moustapha Lay nag ku ne xam na ko ci liggéey bi nga xamante ni daaira Muqaddimatul Xidma ñi ngi koy def ci jumaa ji, muy lépp wàllu xutba yi nga xamante ni mooy xutbay àjjuma yi. Loolu kon ku ne xam na ne Sëriñ Moustapha Lay moomu am na taxawaay bu ràññiku. Sëriñ Moustapha Lay it buñ ko waxee, ku ne ku yàgg gëstu la, ku yàgg taxaw lépp loo xamante ni dafa jëm ci jàng ak jàngale, ndax nekkoon na ci école Sëriñ Mourtala Mbàkke yi, yoroon li nga xamante ni moo jëmoon ci wàllu njàngale mi ak lépp lu ci aju. Mu nekkoon directeur Al Azhar fii ci Ndaam. Sëriñ Moustapha Lay it ku ne xam na ne bu Sëriñ Mourtala Mbàkke di génn bitim réew, lu mel ni di dem New York wala muy dem France wala muy dem Italie, dana faral di ànd ak moom di def waxtaan yi nga xamante lépp dafay jëm ci jàngale kan mooy Sëriñ Touba ak wane liggéeyub Sëriñ Touba ni mu toll ci àdduna sépp. Kon kooku it buñ ko tuddee, ku ne dana xam ne boroom xam-xam nga noonu. Ba tey Sëriñ Moustapha moomu moom bokk na ci jàngalekati xam-xam yi gën a ràññiku ci biir région bi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy région Njaareem, rawatina département Mbacké, ndax am na école bu mag boo xamante ni moom moo ko taxawul boppam ba lépp mu saytu ko teg ko ci yoon, ñu di ko wax Mahadu Cheikhul Khadim, muy institut boo xamante ni institut Khadim Rasoul la tudd, nekk ci Mbacké.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nga xam ne moom la waxtaan wi di tëdde mooy ni ngeen ko sàkkoo, ay tomb yoo xam ne dafay aju ci weer wu tedd wii nu nekk di weeru gàmmu. Ki nga xam ne moo tax weer wi tedd nag muy Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xam ne ki nga xam ne mooy sunu lépp.
Di Xadimul Mustafa radiyallahu taala anhu, ba muy wax ne li ma tax di màggal guddi, li ma tax di màggal weer wi mooy li weer wi nekk këmbuut ci nga xam ne lépp ngëneel moom la. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Ne li ma xiir ci may màggal weer wi moo di lim nekk di ëmb feeñe ci jëmm ji nga xam ne moo laq gépp càng, lépp luy ngëneel, lépp luy tedd nga, lépp luy teraanga joo xam ne xelum doom aadama mën na ko xalam, jëmm jooju mooy ka nga xam ne moo ko làngoo. Loolu mooy li ma xiir ci may màggal weer. Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, bu ñu koy màggal, wet yi nga xam ne bu ci nekk mënees na caa jaar, te kay wax bu settantalee bu noppee rek ëskay lañ ca war a teg, wet yu bare bari la, ndax moom wet goo ko jaaree rek nga defe ne googa mooy ga gën a mat, nga defe ne googa mooy ga gën a rafet. Kon la muy tegtale mooy wetam yépp a mat, wetam yépp a rafet. Ndax bu dee ci wetu askan, borom bi tabaraka wa taala daf ko waajal waajtaay woo xam ne na mu ko jubloog na mu ko defee moo di fa mu ko jaarale du bàyyi porox ndoll boo xam ne nit mën na ko caa linkaar, wala nga mën ko caa yëjju, wala nga mën ko caa wutal loo koy taqal. Ba tax mu tànnal ko ñun ñëpp ci maam sunu aadama la ñu bàyyi ko, waaye bu ñuy lim xëy na dem ba ca aadama lu ñu xam la, waaye fi nga xam ne téere siira si yu gën a bari yépp ci Adnaan la ñu yem, la tàmbale ci Adnaan ba egsi ci Abdullahi mi xam ne mooy waajuram, sunu borom daf leen a ñoŋal. Boo demee ci Aminatu may waajuram wu jigéen ba ca fa mu tasee ak Abdullahi itam, sunu borom daf leen a ñoŋal ba dara luy niru ab porox ndoll bu nit war a mën a jaar ba linkaar leen, sunu borom dàqal na ko ko. Ba loolu ci la kenn ci waykat yi di wax ni sunu borom mi nga xam ne kum musal nga mucc, kum seetal nga set, moo seetal ñaari wàlli Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ngir ñogal ab deram, la tàmbalee ca maamam ba ci baayam. Mësuñoo laal mbaa ñu jege lenn loo xam ne ayib la woon ca jamono joojee, joo xam ne mën naa bàyyi porox ndoll nit di ca jaar di ko attaqué. Xafida al ilahu karamatan li Muhammadin aabaahu al amjaada sawnan lismihi taraku sifaha fa lam yusibhum aaruhu min aadamin wa ila abihi wa ummihi. Kon ñaari wetam yépp dañoo set wecc ci lépp loo xam ne day niru tilim tilimi zahir wala tilim tilimi baatin. Bi mu ñëwee nag dafa fekk al aalamul arabi nekk ci jaahiliya boo xam ni raw na xelum doomu aadama, ndaxte am na ci mbir yoo xam ne bu ko alquran tuddutoon, bu ko nit waxee sax dañuy wax ne loolu kat nekkut, waaye alquran moo ko tudd, te alquran waxi borom bi tabaraka wa taala la. Kon lépp lu ñu ci fekk rek da ngay xam ne nu ko naka borom bi waxee noonu la nekk. Fi mu fekkoon monde arabe, te monde arabe ak monde yem jamono leen jamonoon teeloon ñoo bokkoon benn wàccukaay, muy grec yi ak perse yi ak romain yi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn wàccukaay ci jaahiliya. Ak ndoom aadama moom dafa xëy ba sànku, ñoom ñu soog a gont. Arab yi nag dañ caa raw, ndax loolu mooy fi nga xam ne ki gën ci bindéef yi fi la war a génne, dafa war a fekk am lu fa xew loo xam ne mooy phénomène bi Mu génn ci seen biir nag mel noo xam ne dañuy wax li nu mën a nekk. Ñaari tomb rek la ñuy indi ci fañ tolloon jamono boobu, ñëw nag ci moom. Benn tomb bi moo di seetal doom ni mu neexe, rawatina sax doom bu jigéen. Doom bu góor moom dafa baax ndax la ngay aj ci moom yaakaar, waaye doom bu jigéen moom dafa neex. Jëmm joo xam nag ne bu amee doom bu jigéen, buy soxna si tolub diggante, bu amee bu muccee ñu ne jigéen na rek, kooka dal di ñàkk jàmm. Ma ngay seet daal naan laa war a def, ndax damay téye sama doom ak sama gàcce, wala ndax dama koy gas suul ko muy dund, ma liquide ko noppal. Ndax dafa mel ni booba am doom ju góor rek mu nekk guerrier ànd ak yow di xeex, ngeen di leen alali jàmbur, ko ëpp doole def ko la nga bëgg, te loolu jigéen mënu ko. Kon boo amee jigéen nga defee ne gàcce gàcce dana ñëw. Alxuraan ñëw dénoncé yaar yooyu yëpp. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Ndoom su jigéen sii ngeen di gas di ko sul muy dund, buñ leen laajee bu ëllëgee ban bakkaar la defoon ba ngeen def ko dinu ngeen di wax. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turaab ala saa ma yaxkumuun. Loolu alxuraan moo ko wax. Bu kenn amee gan rek muy as jigéen, doom su jigéen rek, mu yendoo ñàkk jàmm, xar-xalam bi dal di ñëkk lool, mer lool, muy nëbbutu nit ñi, di bañ a déclarer li xew, ndax amul naqar ci li ci gan gi am. Ndax dama koy téye ak sama gàcce, wala ndax dama koy likkiti sol ko ci suuf si. Ñoom day kenn gënu leen a ñaaw àtte. Loolu alxuraan rek moo ko mën a wax ñu gëm. Bi ci des, yeggoon nañ ci ak ndoom aadama gu tàggoog ñoom, boroom kër gi bu faatoo kii ab taawam, boroom kër gi bàyyi ay soxna, yaayi boppam ji képp la fi bàyyi, waaye ñi baayam bàyyi ci soxna kooko ci neex mu dal di ñëw dal di koy denc, mu am ak baayam ay doom, am ak moom ay doom. Te loolu xam nga ne bàyyi may sax duñu ko def. Kon bu doom aadama demee ba di ko def, kooku yegg na ba egg ci taxtal xadiid, fa nga xam ne mënee su ko su gën a sauvé ci ak wàcc daal. Boobu doomu aadama yegg na fa, arab yegg na fa. Wala tankihu ma nakaxa abaaukum min annisaai illa ma qad salaf innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila. Loolu moom alxuraan bi muy dikk fi looloo fi nekk. Waaye mu ne nag na jeex tey, li ci weesu weesu na moom ci njaa àlle, waaye na jeex tey, bu ko kenn xalaat lu bon la, lu ñaaw la, loo xam ne bàyyi ma sax du ko def. Kon yéen doomu aadama leen ko def. Nga yëg ni Moustapha bi muy ñëw nag, arab yi foofu la ñu toll, ñañ dëkkaloon ci jamono ci ña ci fu mel na rek lañ toll. Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, borom bi nag bëgg a xettali bindeef yi, ndax borom bi moo gën a yërëm bindeef yi ci seen ñaari wayjur, moo gën a yërëm bindeef mi ci boppam. Ba loolu moo tax bi mu tracé aw yoon, ñaari yoon rekk fi nekk. Yoon wi ku ko sóobu te wàccoo ko aljanna la la jëme, yoon wi ku ko sóobu te wàccoo ko kër ak safaan gën la la jëme. Waaye borom bi lam bëgg nag mooy kenn bañ a sóobu ci kër gi yóbbu borom ci kër ak safaan gi. Ba loolu moo tax moyen yi nga xam ne moom la sàkk ci luy xettali nit du jeex du xaaj. Loo def ci ak njaaxum itam, bu fekkee ba nga koy def dañu laa forcer, mu ne duma ko bind. Bu fekkee ba nga koy def da nga koo tëyut, duma ko bind. Bu fekkee def nga ko ba noppi waaye tuub nga ko tuub gu sell te dootoo ko defaali sëg dund, mu ne duma ko, danaa ko far te danaa la ko transformer sax aw yiw. Defaat yoon yi tax ni texe nag bari lool, bari lool, ba nga xam ne rek loo def rek boo ca sellalee mën nga caa jëlee texe ak àllaaxira. Day wane rek ne nit ki yërëm na ko yërmaande boo xam ne Jàppandalal ko yoon wi nga xam ne ca la jaar ba texe, ca la gën a xaabaabal, ca la gën a wone boppam ci tur wi nga xam ne mooy li muy def, mu di ko def ci ngëneel, di ko def ci yërmande. Ndax sunu borom li muy def lépp benn mu def ko ci maandoom, li nga def rek mu daal la koy fay fi saasi, mbaa mu jëflante yow nag ci yërmandeem ak ngëneelam. Yërmandeem ak ngëneelam nag kum ca jëflanteel, jaar-jaar yu sew sewaan yépp mën naa xëy transformé ko, jéggal la ko, transformé ko ba mu nekk sax aw yiw. Kon Yàlla na sunu borom àtte ci yërmandeem ak ngëneelam te bañ noo fa àtte ci ak maando. Yërmande jooju nag ci lay yebalee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy yërmande joo xam ne moom la sëpp ci kanam doomu aadama yi, nga xam ne loo ci laal rek jariñ, loo ci laal rek jariñ. Moom nag bi mu ñëwee te fekk monde arabe foofu la ñu toll, àdduna sax foofu la toll,
Rajo Touba International FM 96.6 mooy jokkoo ak yéen fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba yoonu Belel.
mu daal di ñëw. Gannaaw nag mbokk gi askan wi mu bokk muy askan wa gën, ndax ci arab yi la bokk, ñu tànnal ko ci Adnaan di maamam, ñu tànn Quraysh, giru Quraysh, giru Quraysh ñu génn ca Banu Hashim. Banu Hashim Abdul Muttalib mi maamam di ko xam ne kenn la woon ci monde arabe, ci kilifteef, qualité yu ràññi ko. Abdullahi ñëw di baayam nag, mel noo xam ne moom moo doon sangub ñam jamonoon teel ci jikko. Soxna si naka noonu, mu daal di génn ci diggante boobu. Ba mu ca génnee ngir sunu borom tabaraka wa taala wane ne kii di ñëw nag am na particularité bu mu àndaaleel boo xam ne dinaa am ay phénomène yu ma def ba àdduna yépp yëg ne am na lu xew. Loolu gis nga ni ko Xadimul Mustafa radiyallahu taala tuddee ci Jazbul Qulub, bés ba mu feeñee guddi googu keroog ay jumi safaray jumi leer yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko def mu ne ci asamaan si di dàkku ñi nga xëy seytaane ak ñi nga xam ne dañu yàq, ba koo xam ne amoon nga gis-gis mbaa xalaat xam nga ne am na lu xew. Ndox ma nga xam ne ndoxum saawata nga xam ne mu fa nekkoon la ca ay ñaata seekal, bésu guddi keroog dafa ngiis ba mel ni dégg nga ndox mu su faa jaar. Iwaanu Kisra nga xam ne buuru Faris moo doon seen palais, te boobu nekkul fee ca Iraq, ma nga ca Iran, ma nga ca nekkul ca Iran, ma nga ca Iraq. Kisra Faris moo fa daan toog, ma nga ca quartier bu ñuy wax Madayin. Borom bi tabaraka wa taala may nanu tawfiq ba ànd na ma ak Cheikh Mamadou Mourtada dem ba iwaanu Kisra ma jàkkaarloo ak moom. Iwaanu Kisran sadaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa nahwa samal mukarrami. Boo demee ba jàkkaarloom nga xam ne Sëñ Tuubaa ay waxam kenn xamul lu mu doon. In sadaa bi ni mu ko tëggee, in sadaa moom moo xaruñ ko, moo xar boppam. Iwaanu Kisra moo xar boppam ba fii mu ne xar-xar boobu defaruñu ko, ma nga fa. Boo koy seet sa digganteem dana war a mat 100 mètres yoo xam ne duñ nangoo nga jege ko. Ay buum la ñuy def barbar, waaye ñëpp touriste yëpp dañuy ñëw.
Rajo Touba International FM 96.6.
Cheikh Modou Mourtada mi ànd nañu dem ba egg foofee, ma ngi ca quartier bu ñuy wax Madayin ci biir Baxdaad. Bésu keroog guddi googee la xar-xar boobee mu def keroog la ko def ci guddi. Ay phénomènes yi phénomène yoo xam ni ku ci ne wet ga nga nekkoon daal am na loo gis ba ne biig day nekkul lu xew. Leer goo xamee dafa jolli ci asamaan si, ni mu ko waxee, nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xil xura. Leer goo xam ne bam jollee fu waay toll rek ku mu fekkul ngay nar gis nga ko. Loolu lépp borom bi bëgg a wane ne am na lu ma nar, am na lu xew, waaye bàyyi wuñ ci xel, ñu ne rek ay mbir la rek, ay phénomène la rek, waaye nekkete boobu kooku la. Day am benn minute bi muy ñëw rek àdduna sépp war na lépp taxaw wala lépp yëngu ngir jëmm ji. Mu daal di ñëw yaru ci diggante boo xam ne ni ñu ko waxee moom fekkul Bi muy laata ko ñëw fekk na way juróom génn na àdduna, Abdullahi. Mu ñëw ñu jox ko Halimatu Saadiya, nga xam ne ay am nàmpalaakoon la, di ku ñu ràññ, di ku ñu taamu. Ndax boobu arab yi li nga xam ne moom lañ gënoon a baaxoo mooy yóbbu seen doom ci àll bi, ndax dañuy wax ne àll bi moo gën a baax climat, moo gën a rafet ay xel ci nit ña fa nekk, ndax amul jaxasoo, moo gën ci gone. Yu mel noonu lañ daan def ba ku am sa doom da nga ko day jëlee ci mel ni fu taax yi yóbbu ko ca àll ba, di ko fa yarlu, di ko fa nàmpal. Alimatu noonu, Alimatu ma ko doon nàmpal rek, ci biir nàmpal gi gis na ay kiimaanam yoo xam ne yooyu sax beneen mbir la, waaye dañ koy romb noonu rek. Niir su gàtt laa am ak yaayam, yaayam wàccub liggéey, mu daal di nekk ci loxol maamam. Kooku ni tuuti mu daal di wàccub liggéey, mu nekk ci loxol baayam, baay Sidna Ali mi nga xam ne moom baayam ñoo bokk baay, ndey ak baay. Waaye ci biir yar boobu ña nekkoon nag moom tolloog di ay nattangoo ci ay at, ñu bokk koñ bi, gone yaag mag ñaag ñëpp maase nañ ci remarqué ci moom ay mbir yoo xam ne ni kii daal xamuñu luy xewi, waaye du nekkul insaan aadi, nekkul nitu neen daal. Ndax mboolem la gone ya daan foyee du ca dugg, mboolem la nekkoon ay aada du ko def. Am ay xalaat yu muy xalaat mel ni kuy xalaat digganteem ak boromam, te booba yónnee guñu ko, booba dara xewagul. Loolu ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, ci loolu nekk ba mu demee ba nekk mu kàllaf. Seyda Xadija mi nga xam ne moom la njëkk jël ci soxna, qualité yam dégg ci moom, mu daal di koy sàkku mu ñëw di ko liggéeyal, mu boole ko Maysura, ko nga xam ne kii moo ko yilifoon, ne ko nga ànd ak moom ngeen dem ba voyage jaay, waaye nag dafa am lu ma la bëgg a sart ci yoon bi, na nga koy may xel, bu fi jógee ba ngi des rek loo fi gis ci moom nanga ma ko wax, parce que dafa am lu ma bëgg a seetlu. Kooku def ca rôle boo xam ne bu am solo la, bu mucc ayib la. Ba mu dikkee nettali ko mboolem la nga xam ne moom la wax, la nga xam ne moom la gis, la nga xam ne moom la yëg. Soxna sa daal di def ay analyse am, daal di gis ne kii daal boroom kër la, te fekk na moom magee na ko mu 15 at, amoon na boroom kër ba ami doom, boroom kër ba wàccu liggéey, mu toog nag yor ak liggéeyam, commerçante la woon bu am solo. Waaye moo ko taamal boppam ngir liñ ko wax ci ay jikko, liñ ko wax ci ay melo. Mu daal di def ak moom faraye ca mariage bi, lépp moo ko def, ànd ak moom. Dégg nga, boobu Moustapha alayhi salaam mi ngi toll ci 25 at, Sayida Xadija mu nekk ci 40 at, ñu ànd nag 15 at ñu soog ko yónni. Bés bi ñu ko yónnee ci xaaru Xiraa, mu dem di diyaale, Seydina Jibril ñëwal ko, ni ko alxuraan waxee, jàngaloo ko, mu ne ko du ma jàng ndax man xaw ma jàng, mu ne ko jàngal, du ma jàng, mu téye ko, téye ko, téye ko ba téye bi nag xaw ko sonal. Loolu ab leçon lañ ci mën a jële. Borom bi tabaraka wa taala ku ne xam na ne mën naa sol Seydina Muhammad alayhi salaam lam koy sol te Jibril du ca bokk. Mën na ko sol jaarale ko Seydina Jibril, waaye coono du ci am. Waaye tarbiya, li ñuy wax tarbiya, éducation, éduqué dafa mënta ñàkk. Parce que luñ la jox ci loo xam ne dañ lay éduqué ba mu dugg, day na nga koy war a jàppeek na nga koy fonkee du bokk ak luñ la jox rek ci amul coono. Loolu mooy sensu Seydina Jibril da ko sonal lool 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 ba nga xam ne ba mu ne ko jàngal te xam ne mu mënut a jàng te xamul luy jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, muy saar bi njëkk a wàcc. Loolu itam liñ ci mën a jàngee mooy jàng dafa mënta ñàkk, yar mënta ñàkk. Yaari yëf la yoo xam ne yi doomu aadama bu ñu ko deful rek du tane bàyyi may. Jàngal ko mu xam te jëfee xam-xamam, éduqué ko ba ay cëram làggi, xolam toj ci topp. Képp ku ñu ko deful rek jàppal ne loo boo waxee ak moom rek yaa ko tooñ. Duñ la wax ne moo la tooñ, ndax moom tooñ la baaxoo, waaye yow mi wax moom yaa ko tooñ. Loolu mooy bés ba Sina Jibril jaar rek moom foofu ba mu dellu si nag, te booba la gis njëkk a gis Sina Jibril, coono baag njàqare laag lu bees li mu dikk nag indaale beneen melo. Soxna si nag daal di tiit, waaye ba mu ko waxee lam ko wax, soxna si dem def ay gëstoom, dem ci boroomi xam-xam ñu leeral ko, mu daal di xam ne kii kat mooy kon ki ñu doon séenu, kii kat ka yónni woon Sidna Muusa, yónni Sidna Isa ak ñi leen jiitoon moo ko yónni. Wa andir ashirataka al aqrabin daal di ñëw.
Yaral waaral ñii sa jege ñaale, te booba jege ñaale yi mooy Sayida Xadija mi soxnaam, Sayida Ali mi rakkam te baayam jox ko ko, Zayd Ibnu Xaarisa bi nga xam ne kuñ fa indi woon la Sayida Xadija jël ko jox ko ko. Ñii ñooy njaboot ki boobu. Sayida Xadija daal di dugg ci, mooy ki njëkk a dugg ci lislaam bi lislaam ñëwee gannaaw Mustafa alayhi salaam mi mu jaar ci moom. Sayida Xadija moo njëkk a dugg radiyallahu taala anha. Seydina Ali Ibnu Abi Talib daal di dugg, Zayd daal di dugg, mag ñi Seydina Abubakar daal di moo ñëw daal di dugg. Mbir ma daal di tàmbalee siiw. Arab yi moom def ko ni loo xam ne nag moom ay caaxaan la nag, ay xuraafaat, def koy daal léeb ak luppeen, léeb ak luppeen, ku dégg jox sa morom, ku dégg jox sa morom. Nga xam ne daj na foofu ci biir Makkal Mukarrama loo xam ne am na ci loo xam ne mu neexu la waxtaane sax, ndax di am ñoo xam ne seen xol du ko mën a dékku, ci ak doodal, ci ak mankil, ci xiise, ci bonxoos, ci mettital, ba egg di jaar ci jëmm ji, jaar ci jëmm ñi ànd ak moom. Koo ci xam ne melu Seydina Abubakar, nga xam ne mag la te yor na xaalis te bokk ci fu yaatu ci dëkk bi, waaye bu dee ñenn ñi rek moom gaa yi jaar nañ seen jëm ba tey. Wala Seydina Bilaal yeeg ñëpp jaar nañ seen jëm ba tey, lu ne def nañ leen ko. Waaye bi nga xamee ne moom xam na fi mu jëm, xam na li borom bi tabaraka wa taala bëgg ci moom, te xam ne ne fi mu jëmi dana fa àgg, yi muy jànkoonteel ci yoon wi yépp daf koy muñ muñ bu rafet. Nekk na ci loolu, nekk na ci loolu, nekk na ci loolu ba ma Makkatul Mukarrama xat ci moom nag, xataay boo xam ne mëni su ko waxtaane, rawatina bi nga xamee ne dem na ci at mi nga xam ne moom la ñuy wax atum njàqare mi. Sayida Xadija mi nekkoon ci wetam daa ko wéttale, daa ko dëfal, xëy wàccub liggéey. Abu Talib mi nga xam ne moo doon bàyyi taxam di bàyyi si naaliyu, te lu bàyyi di defal doom rek ci aar ak ndimbal defal na ko ko, donte ne Yàlla nag di mayu ko tawfiq mu dugg ci lislaam, waaye defal na ko lu ne lu ne. Nit yi yenn chia yi sax dañuy wax naa dugg na ci lislaam, waaye am na abyaat yoo xam ne moo ko wax bi muy laata ka faatu, te booba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko yow sama baay, li defal nga ma lu baay di defal doom, waaye nag mbir mi day mission boo xam ne du affaire baay ak doom, affaire risaala la. Dama bëggoon nga tuddal ma ñaari baati seede yi ndax ma mën laa ramu bu yemal qiyaamati. Mu ne cell ba mu yàgg, mu ne ko xam naa ne li ngay wax dëgg la, li ngay woote dëgg la, waaye nag fi mu toll daal rus naa dem ba agsi fii nag di wëlbatiku di génn ci li ma nekkoon. Ñu naa Abu Taalib dafa dem ba dee dikkal ko mu soog a def lii. Wa daawtani wa araftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amin, lawla almalaamatu aw xidaaru masabbatin la wajadtani samxan bi daaka mubin. Woo nga ma te xam naa li nga may doy dëgg la, te xam naa danga may laabiire. Bu fekkoon ne ba ñu ma yeddeel nag ak pas xasi gannaaw, kon dinaa la wuyu si li nga ma wax. Seetal lool, kooku kon xam nga ne wuyu koon. Waaye ba mu wàccee liggéey, Sayida Xadija wàccee liggéey, ku baax ki daj na loo xam ne ci Makka kenn musu ko daj, kenn musu ko daj. Atum njàqare mu jógee fa dem Taayif, daj fa loo xam ne mënees ko waxtaane, mu soog a del siwaat. Boobee nag borom bi tabaraka wa taala la ko indil al isra wal mi'raj, wan ko ne ko gannaaw al aalamu sufli lii lañ dese yow ci ak doodal ak bonxoos, danaa la yóbbu ci mulk ak malakut, danaa la yóbbu fa ma nekk man, fa sama gàngu naay, fa sama gaañ nga xam ne ñoom laa yaasuuna Allah ma amarahum wa yafaluuna ma yumarun, nga gis ni ma la fonkeek ñoom ni la fonke. Loolu moo indi al isra wal miraj bi nga xam ne moom itam waxtaanu boppam la. Waaye borom bi dëfal gëm ko dëfal ci loolu, jëlee ko baytul layl xaraam, mu dem baytul maqdis, dem sidratul muntaha, nga xam ne rexla ba kenn xamul la ca nekk ci biir na mu toll. La ca gën a am solo te lu ñuy jëriñoo ñun moo di julli juróom yi mu ko fa jox, 50 julli, di ko wàññi ba mu nekk juróomi julli, nga xam ne moom mooy lépp lislaam. Ba waxtu bu ko nit rafetalee rek lislaam la ca def mën naa rafet, waaye su ko rafetul nag dañuy jàpp ne la ca islam du mën a rafet.
Gis nga loolu taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, gis nga ko moom julli moom xam nga ne ma ngi cay ña ngi ko cay xamee loo xam ne xanaa léegi li ñuy wax kër Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa moo julli ci bab sàngam ñaar rakka, nga gis ñu def mag ñi def ko ab làkk, làkkub salaan wala làkkub dóor dóor wala sàkket, ñu ne sëñ bi dafaa julli ñaar rakka. Isra wal Miraaj ñëw, waaye xore si bàyyi wuñu ba tey. Bañ demee nag xam nga gaaw nañ ko def nañ amul alxisaar, embargo boo xam ne 3 at yoo xam ne dañoo embargo saxaaba yi, ne bu leen kenn jaayati, bu leen kenn jënd ci ñoom, bu leen kenn may soxna, buñ may soxna kenn, bu kenn wax ak ñoom. Dem nañ ba biir Màkkal Mukarrama, tumuranke nañ fa tumuranke goo xam ne demoon nañ bay dem ci àll bi di lekk ci xobi garab yi, ba am ci ñoo xam ne seeni tuñ dafa wëlbatiku, ndax amatuñu lu lekk. Nga gis ne rek lu baax dafa mënta yomb, lu baax dafa mënta yomb, ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee rek ne li ma daj bi may laata ka am ngërëmal Yàlla lu dapetoo, daj naa lu muru dajut ci taal. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an araari dammu abada. Maa leen di yee ci ne daj naa coono boo xam ne bi may laata ka gis ngërëmal Yàlla lu dapetoo lii, coono bu ngeen fooga bu ngeen foogu daj naa ko. Loola mooy la Mustafa daj. Waaye ba gaa yi demee ba nag bëgg a noppalu ci moom, ndax lu ne def nañ ko, mbooloo mi dolli ko, lu ne daj nañ ko, mbooloo mi dolli ko. Dem nañ ba gàddaayoon dem Xabasa, nga xam ne gàddaay ga doomam bu jigéen bokkoon na ci, ñu def fa diir bañ fa def, dellusiwaat. Quraysh yéefar yi mushrikoon yi gën a taral seeni mbir. Waaye bés bañ demee bay nag léegi nañ ko liquidé, ni ñu koy liquidé moo di dëkk bi ay famille fi ne, famille bu ci nekk nañ seet ka ca gën a nekk jàmbaar, waxambaane way bay góoru kër gi, ñu dajaleen ci génn guddi, kenn ku ne ñu jox la jaasi joo xam ne dañ koy waajal, ñu wërandoo néeg bi, songandoo ko, jaasi ci dalandoo, ñu fa bakkan bi. Bu ma seetee nag bokk Banu Haashim amul lu ñu man lu dul laaj ñu dëye, ñu daal ko dañ jox ay gileem yu doy ak nag yu doy, mbir mi jeex. Waaye borom bi tabaraka wa taala gis nga ko, moom mi nga xam ne xam na biir xam na biti, moo ko daal di digal ne ko léegi nag kon gàddaay fi des. Ab julit fu mu nekk ba diineem ñu di ko bëgg a foqar ci, wala ñuy bëgg a jël bakkanam ngir diineem, te mbir mi dana àgg foo xam ne fii toxal sa jëmm day nekk farata, day nekk warugar. Ndax bu dee ci zaahir rek am na ñoo xam ne mënoo leen a dékku, ndax boobu xalaat kenn mënu ko woon a dékku. Borom bi daal di koy jox ndigal ci ne kon gàddaayal dem Madina Yasrib. Te rawatina foofe nga xam ne ci at ba ko jiitu dafa am ñu fa jógee ñëw dugg ci lislaam, te ñoom dañ ne ngéej mu ñëw ci ñoom, ñu fat ko, aar ko, def ko ni seen bopp. Loolu moo daal di ko def ndigalal borom bi tabaraka wa taala. Waaye gis nga jikko yi newoon ci moom, nga xam ne moom biñ koy tuddee al amin, ku wér ki, boobu yónneeguñu ko. Ba ñoom ñi nga xam ne ñoo ko daan bunxus ak a mettal sax, teewul ku ca am nag sa loo luy wëloor fi sa kër nga bëgg koo dénkaane, moom nga koy dénki. Waaye gis nga moom itam wóor gi ñu doon daggu ci moom, bis ba muy dem, Seydina Ali ibn Abi Talib mii di rakam ba noppi di goroom, di ndey jooram, moom la wone kaay nekk ci néeg bi fanaan ci, bu bët setee gars yi buñ dikkee nga joxal diw lii, diwa moom lii, diwa moom lii, diwa moom lii. Xam nga moom kenn da ko yóbbaale, ndax ñoom luñ mën a am ci moom dañ koy jël, bakkanam sax buñ ko mën a jël jël ko, waaye benn musuwaar rek yóbbul ko kenn. Bàyyi Seydina Ali ci néeg bi ne ko ba setee nga jox leen. Daal di ànd ak Seydina Babacar, Seydina Babacar Sadiq, daal di defar yoon wi defarin woo xam ne stratégie boo xam ne dara mënta fale, ndax lépp weesul moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Babacar ak Seydina Ali ak njabootu Seydina Abubakar, doom bu góor ak doom bu jigéen, génnul keneen. Mu tracé lim tracé bañ génn fa tabaarakala. Gis nga yoon wi ni mu demee, xunti mañ jaar bañ gaa yi ñëwee di leen topp, sunu borom daal di yebal jargoñ mu daal di lind lind ci saa si, petax mi daal di ñëw, daal di nen, daal di toj, nga xam ne lépp ci ay seconde la. Bi gaa yi demee ba ñëw xool, xam ne fii moom loolu xel xalaatu ko, jargoñ moom lu mu jargoñee ba def lii, petax ñëw nen ba toston, loolu ay ñaata fan lay doon. Kon kay fii moom tànk bi jàll na. Te fekk biñ taxawee di wax loolu, Seydina Muhammad alayhi salaam ak Seydina Abubakar ñi ngi xool seen tànk di ko xool, ba Seydina Abubakar naam ñoom de bu ñu xool tànk rek daal ñuy gis. Seydina Ali ibn Abi Talib Fanaan ca néeba ba gaa yi demee ba heure ba ñu waxoon jot, ñu daal di songandoo néeg bi, fekk ko moom ci lal bi mu tëdd, moom yëgut lu xew. Moom itam gis nga fit wi yorul fitu nit, ndax xam na li gaa yi nar, waaye yorul fitu nit, ca lal ba la tëdd, dégg. Waaye bi gaa yi ñëwee ci néeg bi gis ko, xam nga moom goone la boo jëmmam ak jëm sina Muhammad sallam wute na lool. Bi ñu xoolee lañ xam ne kii du moom, ñu ñoo gis ko du moom, ñëpp ne lum doon lum doon, xam ne mbir mi borom bi dugal na ci loxoom. Waaye sunu borom moo daal di def loo xam ne it ñoom ba mu ko defee, kenn ku ci nekk dafa mel ni ba nga fay jógee sëy bët sax neexut, xamu foo jëm. Mu daal di rawale Sidna Muhammad alayhi salaam, mu jaar fa mu jaar ba dem Madina Munawwara. Waaye li fi ñuy war a agsi nag mooy ci melo yi, ci jikko yi. Da ngay seet waa Makkal Mukarrama li ñu ko def, waaye ba mu demee Madina Munawwara ba fa tabaarakallaahu lislaam bi am doole, ñam fekk Madina Munawwara te dugguñ ci lislaam sax jox nañ ko seen kilifteef administrativement, wax ne ko lépp luy aw ay wu ñëw wa nar a attaqué dëkk bi, danañ ànd ak yow défendre ko, danañ nangu itam joxe ay impôt. Loolu moo tax bañ dugg ci lislaam it daf leen faa bàyyi ngir lool. Waaye fa tabarak foofa la toog installé installation boo xam ne lépp matale na, lépp matale na. Waaye bés li nga xam ne moom lañ doon wax ci njëlbéen gi ne moom ay jikko yi bu ñu koy waxtaani jikko yi ci lañ war a dem. Waaye famille bi mu bokk ak miracle ya ca def ak yooyu yëpp lu nekk la. Waaye li nga xam ne moom lañ war a waxtaanee ndax mën cee jël ay leçon moom mooy jikko ji. Seetal ku fi ñu ko jaarale te ay mbokkam jaarale ko fi. Abu Lahab bi nga xam ne mook bàyyi ma bokk bàyyi, nga xam ne dem naa dem a dem a dem bu mook soxnaam jaar nañ ko foo xam ne kenn mësu faa jaar nit. Nga xam ne alxuraan fi ne tey yéefar bu yor sa kéefar ne cell ak moom dalay bàyyi rek, du la dénoncé, di la beral sa ŋàññi bopp. Waaye waxtu boo demee nag ba def lu kenn deful nag mu beral la. Si nga Abu Lahab, tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sayasla naaran daata lahab, wa imraatuhu umu jamil, wa imraatuhu xammaalatul xatab fii jiidihaa xablum min masad. Seetal nga xam ne turam Abu Lahab la alxuraan tudd ak soxnaam, ne alkande ñeel na ko, toskare ñeel na ko, alalam ji muy doon dukk dukkee ko onu na ci àdduna du ko jëriñ dara, sawara la jëm mook soxnaam. Seetal alxuraan itam ni mu nekkee miracle. Loolu bi ko alxuraan di wax Abu Lahab a ngi dund, te boobu Abu Lahab ma bu doon toon wax yàlla mën na ne danaa tiiñal yàlla, xëy sax donte nifaaq la mu ne maa ngi ñëw dugg ci lislaam. Te bu ñëwoon wax ñaari shahada yi rek, shahada yi day mel ni li alxuraan wax day teppeeku, te alxuraan li wax mënut a teppeeku. Moo tax bi mu yëgee ne lii la alxuraan wax ci moom it dara xool bi liwut ba nangoo dëpp, ba mu dee ci la mu dee, kon ma ngay jëm ci fa ko alxuraan deel. Waaye ci Madina googi bi Moustapha demee nag di fatxu Makkata, ñi ko doon def loolu ñam la fa fekk. Waaye seet ko ba mu demee nga xam ne mënoon na ne tey ma def intixaab, tey ma fayu ba sama xol sedd, rey ñii, jàpp ñii, suul ñi. Waaye dafa daal di def déclaration ne léegi képp koo xam ne dugg na ci biir néegam ub ko, du ma ko def dara, assuré na boppam. Képp koo xam ne ñëw na ci kaaba gi toog ne cel jàpp ñaaram, du ma ko def dara, assuré na boppam. Koo xam ne dugg na kër Abu Sufyaan, Abu Sufyaan kilifa arab loon goo xam ne gu doy waar la, lu ne def na ko yonent bi nag, lu ne, donte ne mujj na dugg na ci lislaam ba bokk ci kilifay saxaaba yi, waaye lu ne def na ko. Waaye mu sagal ko ne ku dugg kër Abu Sufyaan itam assuré na boppam. Xam nga kon jàmm am na, kum neex nga dem ci kaaba gi toog, kum neex nga dugg si nekk toog, kum neex nga dem Abu Sufyaan, jàmm ne bay. Mu dem ba ca kaaba ga daal dindi la fa nekkoon ci ay xërëm, nga xam ne xabila bu nees da ngaa amoon sa xërëm samp ko ca kaw, muy nangami téeméer, 360 xërëm yépp ñu daane ko. Bilaal di yéeg ca kaw di tonxi muy rot, allahu akbar, jaa al xaq wa zaaqa al baatil, ñu naa allahu akbar ba loola maase. Ñu ne ko daal yow day doomi ku baax nga, ku baax nga, doomi ku baax nga, léegi nag defal lu la soob, ndax tey daal moom ñoo ngi ci sa loxo.
Mu ne dem leen, bàyyi naa leen Yàlla. Idhabu fa antum tulaqa. Man duma fayonte, duma fayonte. Foofu leen bëgg a waxoon ne jikko yi, jikko boo laal rek nga ne fii la gën a mate. Waaye jikko bañ a toppante nag di bale boobu moom lañ bëgg waxtaan wi di ci wër, muy benn tomb kepp. Bu ñaareel bi xëy na mooy wax ci mbiri sëriñ bi nag yi nga xam ne moom la ko borom bi defal moom ci guddi gàmm. Waaye nekk yor jikko jéggal, di jéggalaa kon daal, bañ a toppante ku la defoon lu bon nga jekko fay ko daal. Loolu Mustafa alayhi salaam da cee nekk modèle. Kon ku di jullit ku ne war nga caa jéem a raferew. Nam jéggalee waa Makka ak la ko waa Makka def, su leen mën a jéggal liwa ci laahi ak lam fa daj, loolu doy na war. Kam jéggalaat te mënoon a fayu mooy Kaab. Kaab Ibnu Zuhayr Ibnu Abi Sulma, waykat la woon boo xam ni yéefar bu doy waar la woon, xalima gi doy waar, man a làmmiñ wi. Mu am na ku mbokkal ndey ak baay ñu naa ko Bujayr. Bujayr dugg ci lislaam, dem Madina Munawwara dugg ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam nag, Kaab dégg ko nag, xas ko xas yoo xam ne réex réex la ca Mustafa alayhi salaam ak saxaaba yi, réex réex la goo xam ne kenn mësu ko dégg. Ma ngay xas lislaam banaa Bujayr ala madhabin lam tulfa umman wala aba alayhi wa lam taarif alayhi axan laka. Yaa ngi ci diine joo xam ne xamoo ca ndey, xamoo ca baay, xamoo ca maam, mës laa am kenn kuy sa mbokk gu ne ci diine caaxaan ji nga ne. Loolu la ci xiir. Ba ko Mustafa sallallahu alayhi wasallam déggee, moom ma ngay bu yemoon ci xas Bujayr rek, waaye xasaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xasaale saxaaba yi, xasaale diine ji. Sallallahu alayhi wasallam daal tàngoor nag, daal ne man laqiya minkum kaaban fal yaqtulhu faqad hudira damu. Ku tase yéen Kaab rek na ko rey, na dagg tonqi baat bi, dàmma moom annulé na ko, annulé nañ ko. Xam nga ne kooku booba moom itam tàngoor na. Bujayr mi nga xam ne moo bokk Kaab te nekk ci bokk ci saxaaba yi nekk Madina nag, daal di dégg loolu mooy itam, gis nga ak ndoom yi ndey ak mbokk dafay yëngatu. Mu daal di bind leetar, daal di ko yónnee Kaab, ne ko nag yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa daal sa deret nii la nañ ko. Kon kat baye boo waaj, baye boo waaj moom xamal ne saaba yi ku la ci gis rek ñàkk nga sa bakkan, wala boog nga ñëw tuub, ndax moom ku baax la koo xam ne kenn la. Waaye diine jii nga may xasal moom, fa diinu Zuhayrin wa huwa la shay'a diinuhu wa diinu Abi Sulma alayya muharram. Diine ji ngay tiitaroo, diine bàyyi Zuhayr sa baay ak Sulma, da du dara, du dara, caaxaan la. Te diine la joo xam ne man xaraamal naa ko ci sama bopp tey. Loo la neex bay boo wax ma ko, waaye c'est fini. Ñuy sànnante ay taraak. Waaye ba nga xamee ne sunu borom nar na la mu nar, Kaab dafa daal di jógee Makkal Mukarrama, daal di wut si Madina Munawwara. Waaye fekk na booba sunu borom def na ci xol bi fas yéene tuub si. Ba mu dikkee ba taxaw ci amaama xadratil Mustafa alayhi salaatu wasalaam, benn waay ci saxaaba yi xam ko, dal di jóg rek ni kii de Kaaba gi, dal di bocc jasi nara tenq doq gi, ndax yonent bi moo sa moo waxoon lool. Yonent bi ne ko daaxu daaxu ank, bàyyi ko, kii leneen la ko tax a ñëw. Xam nga moom Yàllaa koy xamal, bàyyi ko, kii leneen la ko tax a ñëw. Ba mu dikkee ba jàkkaarloo Musaa salaam, kooku daal di law jaaseem ci mbarab, mu lay taxaw tàmbali xasida googu nga xam ne moo tàmbalee ci baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun israha lam yufda makbuulu, dem ba egg ci nubitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi mamuun mahlan hadaaka alladi aataaka naafilata alqur'ani fiha mawaacizun wa tafsilu laa taaxudanni bi aqwaali alwushaati walam aznab walaw kasurat fiya al aqaawilu. Dem ba egg ci na ne ko inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Baanat Aw xasida la woo xam ne wuñ fonk la, wu siiw la, même ci occidentaux yi sax, ñi fonk xam-xam yépp te daal di ko ci langue yu nekk di ko awante. Mu tàmbalee ca la arab di tàmbalee xasal, mel ni Suaad jigéen la joo xam ne dafa seq ak moom wax ca moom. Loolu lépp dañ ko daan def ngir iltifaatul anzaar, ndax boobu arab yi loolu mooy seen liggéey, mbirum jigéen, mbirum sàngara, mbirum caaxaan. Kon booy wax dara bëgg ñu déglu, da ngay tàmbalee ci jigéen. Loolu sax waykat yu baree bari def nañ ko, même waykati lislaam yi sax def nañ ko. Cheikhuna Ahmad Bamba mii def na ko. Te dañuy jël jigéen, ñenn ñi dañuy jël jigéen joo xam ne sax amul ci aw tur la waaye amul. Si nga Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Hamad Suleyma, Hamad Suleyma bi sarfi am maziyaati kay maa taquda zimaami li rasiyaati. Loolu def waxte moom ku ne xam na mooy kan, dégg nga, dafay def léeg-léeg mu def li gaa yi def rek, dégg nga, ci anam googu, waaye bëri lay doon nag, uslub bëri lay doon. Ba Kaab defee loolu, tàmbalee fa daa tàmbalee, waaye ba mu ñëwee ba agsi foofu nag, mu ne ko nag, nga xam ne dafa taxaw di ko oralu de, amul bind, oral lay def. Mu ne man day waxeef na ma ne yonentub Yàlla bii tëkku na ma, waaye moom day yaakaar fa moom la ne. Na defal ndànk, Yàlla mi la jox alxuraan muy ay may te def ca mu fees dell ak i waare ak i détaillé. Defal ndànk, defal ndànk, xamal ne day gaa yi dañ maa rambaajeeg yow rek, waaye defuma bàkkaar, maa defuma bàkkaar, maanaam li ma def rek loolu defuma ko bandoo, ñëpp ko def, maanaam yow ni nga mel ñun ñëpp la bett. Kon jàppal ne fi ma nekk fi la ñëpp nekk, yow nag yaa war a feeñal sa ngëneel rek, waaye man fi ma nekk fi la ñëpp nekk. Ne di wax ba egg ci ne ko nag xatta wadaatu yamini ma unazi'uha fi kaffi di niqamaatin qiiluhu lqiilu. Ñëw naa ba fab naa sama loxo de teg ko ci sa ténq lii, tey nag say wax mooy ay wax, loo wax laa wax, loo waxul waxuma ko. Yow day yaay, yow mii di yonentu Yàlla bi, yaay leer gi nga xam ne yaay gindi doomu aadama yépp ci ak lëndëm ak réer, yóbbu leen ci ak texe ak ngëm. Budul ko ne yow ñépp safara lañ jëm. Yaay jaasi lislaam ji nga xam ne moom la Yàlla bocc, suyuful hindiya, jaasi hind mooy jaasi yi gën ci jamono jooju. Mu ne ko ne yow risaala bi nga yor dafa mel ni jaasi hind nga xam ne lu mu dog mu dagg, leer gi nga yor noonu la mel. Waaye ba mu waxee ba daaneel ne ko damaa ñëw ngir tuub dugg ci lislaam di la jégalu. Mustafa alayhi salaam yëf wax ja da ko dugg ba dafa summi manto bi mu yoroon, te mën naa am ci mbubb yi gënoon a ràññee ko ci yemero la, solal ko ko. Bu mooma dañ ko yoroon def ko kee ci giiram, di ko awante, di ko awante ba ay jamono xalifa bu bari xaalis di nga moo la xar ci ba jënd ko ci famille bi. Waaye seetal koo xam ne merloo na la ba nga joxe déclaration ne ku taseeg moom na ko rey, mu ñëw di wax ak yow di tuub ba nga jégal ko ba summi sa manto jox ko. Seetal boobu, loolu mooy njégal. Loolu mooy nit ku dul toppante. Loolu mooy nit ku dul toppante. Benn bi ci des booba itam ngëneel la, ndax mën a fayu wala mën a laaj sa àq te bàyyi ko rek. Zayd ibnu Xaarisa bi ñu doon tudd ci njëlbeen gi, nga Sayda Xadija moo ko moomoon jox ko ko hadiya. Ba mu ko yoree ba baayam Xaarisa am ay at déggu ko fenn, waaye ba mu ko dégg ñu ne ma nga Madina kat, ma nga ca kër Muhammad moomee di woote ay yëf, mu ànd ak ay njabootam yépp ñëw ci kër gi. Ñëwee ba agsi, Seydina Muhammad daal di koy nuyu ne ko man kat damaa dégg ñu ne dafa am sama doom ju ñuy wax Zayd, ñu ne mi ngi fi yow, te léegi damaa ñëw, bu fekkee ni bi yow da nga ko jëndoon, li nga ko jëndee woon ma jox la ko te yóbbu sama doom. Su fekkee ni bii itam li nga ko jëndee woon dangaa bëgg ma tegal la ci dara, ma tegal la ci lu la neex te yóbbu sama doom. Mustafa alayhi salaam ne ko loolu mutu ko, léegi naa woo Zayd, su ma ko woowee bu ñëwee, bu fekkee kay moom bëgg naa ànd ak yéen dem, mu ànd ak yéen dem, amul lu ma leen di laaj, ngeen dem. Ñu ne ñoom ñëpp ñu kontaan daal ne loolu kay bu ko defee bu Seydi agsi daal jóge ci ñaam ñu daal di ànd ak moom dem. Mu daal di woo Seyd ne ko Seydi kii lu mu doon ci yow? Mu ne ko kii mooy Xaarisa, mooy sama baay. Kii lu mu doon ci yow? Kii sama nijaay. Kii mooy lu mu doon ci yow? Kii sama nangam. Mu ne ko wax leen li ngeen waxoon mu dégg. Ñu wax li ñu waxoon mu dégg.
Moustapha ne ko kon jox naa la ndigal ci nga ànd ak say bokk yi dellu fa nga jóge woon. Seyd daal ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko toog fii fi yow dikku ñu yilif, ànd ak yow ci lii la sa borom sant ba xëy wàccub liggéey, moo ma gënal ànd ak sama wayjur wi dem di yilife. Nga xam ne ñoom dañoo daal di tàccu ne nag kii nag moom yàqu na nag, kii nag moom yàqu na, njabar gi nag lii nag mooy njabar tigi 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 tigi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nag man nag du gannaaw lii la wax nag du ma ko fottar ci, du ma ko dàq, du ma ko dàq. Waaye nag li may def daal mooy damay joxe déclaration ne bésub tey jii Zayd dootu sama lar, sama doom la, moom laa def muy sama doom. Daal di def déclaration, ñu naan ko nga xam ne Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu day wax ne musuñoo wax mukk Zayd ibn Haarisa, Zayd ibn Muhammad lañ ko daan wax, Zayd ibn Muhammad. Waaye sunu borom xam nga lu muy def lu ne dafa am ay fu mu koy jaarale. Nekk na ci kër gi yaroo fi ci ron Seydina Muhammad alayhi salaam, bi matee denc doomi bàjjeni Seydina Muhammad ñu naa ko Zeynab bint Jahshin, mooy ki gënoon a rafet ci kër gi, gën cee am lu ñuy xemmem ci jigéen, moom la ko Seydina Muhammad alayhi salaam tànnal ne ko dama la koy may. Seetal loolu. Te moom mooy kii doomi bàjjanam, doomi yaayam, doomi bàjjan nga xam ne moo ci gën a jëkk te moom la ñëpp gën a soxla, waaye mu ne sama doom jii di Seydou laa koy may, ba may ko ko muy soxnaam. Waaye mu am ay problème. Waaye borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne dafa nar a dindi doomi tabaddi, doomi adoptif, dégg nga, ji nga xam ne yaa ni kii sama doom, def naa ko doom rek, ba bëgg koo wàcce sa wàccukaayu doom ji nga xam ne day doom joo jur ci sa farata ak sunna. Borom bi bëgg wax ne boobu àttee moom doxul, te gannaaw doxul nag fii laa koy tàmbalee, moom ku baax kii di sama xarit ci laa koy tàmbalee. Alxuraan a wàcc daal di wax si ne sallam ne ko diggante Zeynab ak Zeyd mii sunu borom dindi na ko ca aras, Zeyd mii sunu borom takkal na la ko ca aras. Mboolem si naam, mboolem soxnaam yi mu bàyyi yépp muy juróom-ñeenti soxna, kenn ku ci ni ci adduna si kaw suuf si lañ ko ko joxe. Xutba fas Zeynab moomu ca aras lañ ko xutbaa, ca lañ ko cane. Falama qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay laa yakuna alal mu'minina xaraj fi adiyaay aswaaji, fi aswaaji adiyaay. Ba nga xam ne bi ñu ko waxee Seydina Muhammad, lu ko jaaxal la nu muy waxee lii, nu ma koy yëkkatee, waaye mission la, mënu ko ñàkk a wax, mënu ko ñàkk a wax. Donte ne mustasriquun yi wax nañ ci lu baree bare, waaye lañ ci wax ne dara amu ci. Moom lam doon nëbbu mooy xiiba déclaration bi ko borom bi wax la xamul nu mu koy waxee. Waaye mbëggeel gu ne ci biir Seynabu moom nga xam ne loolu lañ bëgg a saxal ñoom, loolu dara xasiwu ci, ndax Seynabu ci kanamam la lefee lépp, su ko soxla woon du ko jox Sayid, musu caax, musu koo xalaat. Li ko borom wax kay ne ko waxal déclaration bi ne dindi naa ko, jox naa la ko, lool kay mooy lu ko jaaxal, mu xam loolu kay la mel ni ku doon nëbbu ndax xamul mu koy waxee ci waaye ñoom dañu ko bëgg a firee ne mbëggeel gëm bëggoon Seynabu la doon nëbbu ñu mel noonu, te fekk loolu dara xasewu ci. Waaye seetal lool rek, fekk na alxuraan moom moo bëgg a am lu mu sensé ci mbir yi, mu jaaree ko foofu. Waaye li ma bëgg a wax foofu ci ngëneel li ba tey rek, nga xam ne bu laajoon bàyyi Xaarisa bàyyi Zeyd lu mu ko laaj ci alal mu jox ko ko, waaye mu ne ko waxuma laaj liñ defoon ci moom, waxuma jox ak njot, waaye bu nangoo ànd yi rek banaa ko ci xol bu tàlli. Kon ñàkk a toppante di bale ci makarimu axlaaq ci digg ba rek, ni ko Moussa daal waxee ne makarimu axlaaq boo ko doon tënk mën ko tënk ci ñetti baat: an taafuwa an man zalamaka wa anta qadirun ala al intiqaam, an tasila man qataaka wa tu'tiya man xaramaka. Ngay jéggal ku la tooñoon te fekk am nga possibilité pour fayu. Boo mënta fayu moom nga xam ne amoo yenn moyen, nga ne ko balaa na yàlla, loolu dëgg bu gàtt la. Waaye nga xam ne mën nga fayu ba noppi nag ne ko jéggal naa la ngir yàlla, loolu mooy mbir. Wala ngay jokkoo kuy dogoog yow, koo xam ne ni muy def boo ko toppee bokk gi yàqu, diini ji yàqu, yow ngay sol saw dal di gonte ko xëy di ko seeti ngir bañ bokk yàqu. Ki nga xam ne procès bu mu la xamal di nga kale ko, lu mu gis mu jëm si ñëw ci aw yiw mu yàqal la ko, yow loo boo demoon ba ñu bëgg tëdd am loo xam ne ma nga jëm si ci moom da koo xamul, nga di waxu dem yëgal ko ngir mu agsi ci moom. Kon ñett yooyu di jéggale, jéggale bañ a toppante te fekk tax am nga kàttanu fayu, di jokkoo koo xam ne day dogoo ak yow, di jox ku lay xañ. Ñett yooyu Moustapha Cissé moo ko làmboo woon, nañ ko jéem a jël ci moom. Kon defe naa mën nañoo taxawal fii kàddu gi, buñ noppee ñu Tàmbali tombab ñaar bi nag mooy wax Serigne Touba radiyallahu taala muy Xaadimu Rasul, moom guddi gàmmu gi lan la ko ci borom bi tabaraka wa taala defal ci ay xéwal. Bu ko defee nag waxtaan bi yëm foofu, kon bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Lay ci leeral yooyu nga xamante ni indil nga ñu ko, lépp jëm ci jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggale gi nga xamante ni moom la mën a jéggale. Kon loolu xaaj la bu njëkk boo xamante ni moom la ñuy jot a indi ci waxtaan wi. Suba day indiwaat xaaju ñaareel bi nga xamante ni mooy tomb ñaareel bi. Kon waxtaan woowu ku ko dégg ku nekk da nga xam ne li taxoon sunu boroom yónni ko matale na ko sëkk. Li tax mu naan wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamina, kon yërmande xeet bi rek moo tax mu yónni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag bu ñuy bëgg a duggaatit ci tombub ñaareel bi di wax ki nga xamante ni mooy ki ko fi donn tey jii, nekk koo xamante ni mooy ab wuutaakonam, lépp loo xamante ni moom la indi woon mu ñëwaat indiwaat loolu, yeesalaat ko, dundalaat ko ba teg ko ci yoon woo xamante ni tey jii fu lislaam egg fu nekk ci barkeem ak kàttanam ci la egge. Kooku mooy Xaadimu Rasul, ndax moom foo tuddee jëmm ji danga ci teg jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaxasoo goo xamante ni jaxasoo na ko ak mbiram ba tax ne foo na Xaadimu Rasul xel yépp dem ci Xaadimu Rasul di Cheikh Ahmad Bamba, te fekk na moom njëkk koo nekk, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ko nekkoon. Kon lu ko sunu borom jagleel la, lu ko sunu borom defal la, loo xamante ni dara waralu ko lu may pas-pas boo xamante ni am na ko. Yonent bi it noonu nga xamante ni moom la nekk ab jéggalaa kon ca mu mel ni fu mu jaar fu nekk dana mënoon a jëflanteeg ñooña fa saase, wax sunu borom mu wàcce la muy wàcce ci ñoom ñi def ko, wala mu daal di jëflanteeg ñoom fa saase ñi gis ko ci deful noonu. Loolu kon yërmande xeet bi dong moo tax mu jëfe ni nga xamante moom la jëfe. Sëriñ bi du sunu yaakaar yi tey, du sunu yaakaar yi ëllëg. Kenn ku ne xam na ne foofu la jaar ak noon yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbbu woon ci géej gi, ndax 7 at ak lu topp mu nekk ko Gabon, ak at yi nga xamante moom la nekk Mauritanie, at yi mu nekk Ceyeen, ak at yooyu mu nekk Njaareem, lu ci nekk lu nekk boo ko seetee coono yu nekk ak natt yu nekk teg nañ ko ko, waaye loolu la muy diis diis ak la muy métti métti métti, bi mu egsee dafa daal di maasa jéggal mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon teg natt yooyu. Mu daal di wax ne xafawtu anil lax daay turan li wa ci man. Kon kooku it ku nekk xam na ne ab jéggalaa kon la. Sëriñ boobu di Xaadimu Rasuul it yërmande xeet wi dong dong tax mu am ab coono ak natt yoo xamante ni tegoon na ko, dara waralu ko lu may xeet Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñeewante gum leen ñeewante. Loolu moo tax mu ne ñett yi moom moo taxoon a génn, mooy araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian la xawmi ak wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon kooku it am na yërmande yoo xamante ni am na ko ci xeet yi. Loolu kon boo demee ci biir xasaay tamit dañ ci fekk yu bëree bëri yoo xamante ni du ciy jéggalul xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci fekk na yërmande ju mu am ci moom rek la. Yaa malikal mulki yaa man jalla xan xawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa. Loolu kon sëriñ bi moo ko wax ci biir xasaay tamit. Boo demee ci xasaay di da ngay gis mooy wax ne wa kullu man ahabbani aw maala illee farsuqu hudan aw maala. Kon loolu it dafay wane ne képp koo xamante ni ko sopp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëgg Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam, nee na képp koo xam ne bëgg na ko rek mu ñaan ci sunu borom mu wërsëgala li nga xamante ni moom mooy ak njub goo xamante ni lépp loo bëgg ci moom da nga ko mën a amee ci moom. Mu daal di waxaan ne ba tey wa kullu man satamani aw laama fa hablahu tawbata wa sislaama. Loolu it mu mel ni képp koo xamante ni am na ak noonoo goo xamante ni noonoo na ko sëriñ bi, wala mu am loo xamante ni aw gisin wu mu gis, sëriñ bi nee na maa ngi ñaan ci Yàlla sunu borom mu mel ni loolu dana ko wëlbati defal la ko ak tuub ak njéggal ba sunu borom jéggal la loolu. Kon kooku bëgg na képp koo xam ne koy xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam texe. Kon loolu ci ab tënk day bunt boo xamante ni Bunt bu yaatu la boo xam ne dañ ñëwaat ci suñu waxtaan yi nga xam ne moom moo ñëw ci kanam, waaye ñi xam ne kon loolu mooy li ñu indi woon ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne seqoon nañ ko ak Sëriñ Moustapha Lay. Ñii jégglu it mbooloo mi ñoom ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru tedd wi, di delloo ak cant Sëriñ Moustapha Lay ci waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu defal, te muy waxtaan wu am solo boo xamante ne dara taxul mu def ko ngir xam gu mu xam ne xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo ci jëriñu, xam gu mu xam ne xeetu Sëriñ Tuubaa ñoom ñoo ci jëriñu. Loolu moo tax mu daal ñuy yaatalal dënnam, sottil ñi lépp loo xamante ni lu mu xamoon la ci li nga xamante ni moom mooy jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon ñoo ngi ciy delloo ak cant ñëpp. Kon ñu bàyyi ngeen déglu xasaayid yi.